Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli waj'al kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi, di jaar ci sëñ Jéen mi, di ko nuyu, di nuyu waa daara ji yëpp, di feddali kóllëre gi, di ñaan Yàlla liggéey bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi, sunu boroom nangu ko te barkeel ko. Ni mu ko waxee rek, xam naa ni li ñu waajaloon lépp xëy na du xajati ci waxtu wi, waaye danañ ci def ab tënk boo xam ni danañ ko mën a jariñoo incha allah. Di ndokkeel bu baax itam sëriñ Abou Bachiru mi nga xam ni moo daaneel kàddoom léegi. Nuyoo leen, présenté nañ ko fi léegi, muy boroom xam-xam bu mag, feeñ na ci waxtaan wi nga xam ne doon na ko def. Comme moom ni mu ko waxee, dañuy sof ci ay kàddoom rek. Li nga xam ne moom la ñu joxoon muy Matlabul Fawzayni dafa ñëw ci waxtoom, ndax fan yi ñu nekk nii bu yàggul dara dégg ngeen Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, joxe woon ci ndigal. Ma gëm ni sax ndigal loolu mu ci joxe woon, mbokki taalibe yi saxal di ko jàng. Gannaaw Yàlla li am ci élection yi jàll yépp, man gëm naa ni loolu ko waral, ndax élection yi li ci am, li élection yi jàll li ci am yenuwul maanaa, maanaam xel nanguwu ko, maanaam jàmm ji ci am xel nanguwu ko, faw am na lu nekk ci ginnaaw. Te loolu ma gëm ni xasida Matlabul Fawzayni gii Cheikh Mamadou Mountakha digle woon ci jamono yi moo ko sabab. Matlabul Fawzayni lépp lu nit bëgg ci àdduna ak ci àllaxira, Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci biiram te mi ngi ci biir. Da ngay dégg sëñ bi day wax wala yahab, mooy maa ngi lay ñaan, ñaan naa la nga may ma. Dem ba mu yàgg mu naan wahabtali, may nga ma. Da ngay dégg it muy wax wal takk fi nii, yàlla nag ma fegal. Dem ba mu yàgg mu naan ka fayta nii, fegal nga ma. Kon dafa mel ni day laaj dara suñ borom, dem ba mu yàgg gis ni jox na ko ko, mu wane ni lam doon wax Yàlla jox na ko ko. Xasida gi nag ma des na koo tënk ci ñett rek. Bi ci njëkk mooy sant Yàlla ak ñaan Yàlla ak tawassulu ci ñaan gi. Sant Yàlla sunu borom moo ko digle, mooy la in shakartum la azidannakum. Yàlla li ab jaam war a seq ak moom mooy bu ko defalee dara mun ko jërëjëf. Loolu la sëñ Mbay junju ni Yàlla rafet, ëpp naa wax lëf lu dul jërëjëf, du wax lu bon du ko def, alhamdulillahi. Ñaan Yàlla itam xam ngeen ni ko suñu borom waxee ci alxuraan, ad'uuni astajib lakum, woo leen ma ma wuyu leen, ñaan leen ma ma jox leen. Xasida gi nag dafa am ñaari wàll, mooy dafa am li ñuy wax jaanib fikri ak jaanib ruuxaani. Bu sëñ bi di wax ak boroomam di ko ñaan, bu koy ñaan loolu dafay dugg ci wàllu jaanib fikri bi, mooy ci wàllu xalaat. Yooyu sëñ bi di ñaan ci Tuuba, nun murid yi ñoo ko war a jëmmal. War ñoo jàpp ni Yàlla ñaan na ko ko rek, nangu na ko, xëy na faw rek Day am ci nan lay amee mooy dañ ko war a jëmmal. Kon loolu muy ñaan day ñëw ci wàllu xalaat. Bu dee wàllu ruuxaaniya bi, xasida gi lu fees dell la ak ruuxaaniya, lu bari leer la. Kon dina baax ñu leeral tuuti ci dëkk bi tax mu taalif xasida gi muy Touba. Touba dëkk la boo xam ni nekkul ci Kajoor, nekkul ci Bawal, nekkul ci benn, léegi lañ ko dugal xëy na ci Bawal, waaye Touba nekkul ci Bawal, nekkul ci Kajoor. Benn kuppundal lañ koy wax bu nekk ci diggante Kajoor ak Bawal, boo xam ne kenn mësu koo moom, kenn mësu faa jaamu xërëm. Barab boobu suñ borom da ko ko dencaloon, mooy kenn mësu koo moom. Wër na ko 6 at yoo xam ni mi ngi taaxeerlu digg ko suñ borom digg Tuuba mu koy wër. Wër na ko 6 at, 6 ans. Waaye Yàlla mi ngi dogal mi ngi ko gis ci atum 1306 ci la ko sanc. Boobu mi ngi bàyyi ko Daaru Salaam, mu tolloog 1888. Fi mu sancoon nii muy jumaa ji rek, foofu moo nekkoon Touba. Mu sancaat geneen kër gu ñuy wax Daarul Xuddus, sancaat geneen kër gu ñuy wax Daarul Minan, sanc geneen kër gu ñuy wax Daarul Rahman, muy kër Sëñ Chouaib. Boo xoolee tur yi muy jëfandikoo ci ngay xam ne sëñ bi làmbutuut, moom lépp lu mu wax moo ko jublu, waaye day tànn ay tur ndax dëkki maamam yam bàyyi ko woon nam tuddoon ak moom bi mu ñëwee ni muy tudde ay dëkk ci ngay xam ne làmbutuut. Ndax dëkk yi bu ñëw bu njëkk signification yi mu amoon lu dellu la ci maam yi wala mu dellu cosaan wala ay sant wala yu mel noonu. Waaye moom dëkk yi Daaru Salaam, kërug Yàlla mi maye jàmm, Tuuba alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, ñooñu la suñu borom ni tuuba lahum. Daarul Xuddus, kërug Yàlla mi nga xam ne moo gën a sell lépp. Daarul Minan, kërug Yàlla mi joxe waa konu xéewal. Daarul Rahman, kërug Yàlla mi aji yërëme mboolem ñi ko gëm ñëpp. Lu tax mu sañc Tuuba? Lu tax sëñ Tuuba sañc Tuuba? Waxal na ko boppam, mooy jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla rek moo tax sëñ Tuuba sañc Tuuba. Junj na ko sax ci Matlabul Fawzayni gii, mooy li mu wax ni fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Fa qumtu majzuban mooy jóg naa nga ñoddi ma, mooy damaa jóg ngir ñëw nga ñoddi ma. Dégg nga, minka mu ne ko te ci yow laa jóge woon, bika alayka te ci sa ndimbal laa jaar ba yegg si, mooy laa hawla wala quwwata. Wa raditu anka te li nga li ma loo def rek gërëm naa ko, maanaam man loo def rek gërëm naa ko, li weesu gërëm naa ko, li ñëwagul itam gërëm naa ci. Doog caa teg ni ko mufawidan musalliman ilayka am li muhajiran liman ladayka summa ilayka laa ilaha siwaaka xad sirtu lamma lam ajid sarwaka. Bi ma xoolee ba xam ne yow rek yaa fi nekk, ci laa ba lépp lu dul yow te jëm fi yow. Jot gi sëñ Tuubaa jot Tuubaa nag, nitu Yàlla yépp ko bëggoon, xéewal gu rëy la ci moom, goo xam ni waxal na ko boppam, da ko nettali sëñ Moodu Xari Buso. Waxtaan wi mu doon waxtaan ak moom ci la ni ko Tuubaa day Yàlla dafa dajale xejjam yépp, ñu bëgg ko lool ba mel ni kenn ku ne di ko xëccoo ak moroomam. Mu ni léegi da ngeen di bàyyi Tuubaa ci boppam tànnal boppam ki koy moom. Sëñ Tuubaa nee na Tuubaa tànn ma, nee na moo tax bëgg gi mu bëgg dëkk bi loolu moo ko indi, mooy Tuubaa ci boppam moo tànn sëñ Tuubaa ngir mu moom ko. Bi mu ñëwee nag ba sunu boroom jox ko dëkk bi, dafa jàpp ni lépp lu mu doon ut am na ko, mooy li mu junj ci xasida gii nii: fa juttalil yawma bi xayri minani wa xuttani ila ixtifaa sunani.
Touba nag li taxoon muy lu am solo ci dunduk sëñ Touba ak lu tax mu bari njariñ ci am gi ko sëñ bi am, mooy sëñ bi bi muy bàyyi ko Mbakke Bawol dafa bëggoon barab boo xam ni dafay mën a jëmmale li mu andi, te mooy yar taalibe yi ci tarbiye leen ak tarxiye leen. Bi ko Yàlla joxee Touba nag muy barab boo xam ni bu selle noonu, maanaam mën nga ni amut fenn, barab boo xam ni kenn mus koo moom ci cosaan te kenn mus faa jaamu xaram, mu jóg ngir yar fa ñim àndaloon ak kii leen. Kon loolu laa bëggoon a wax ci njëlbeen gi ni jëmmi Touba kon dëkk la boo xam ni sunu boroom moo ko tànnal Serigne Touba, jëmmi Touba yi tànn Serigne Touba ngir mu moom ko. Xasida gi nag ci ma tënk ko tënk bu gàtt, mooy dafa am ñaari wàll. Sëñ Fallu wax na ko léegi, mooy sëñ bi da ko tënk ci ñaar: ad-duhaa wa shukru. Day ñaan Yàlla ak di sant Yàlla. Day ñaan Yàlla yi mu amagut te bëgg ko ci Tuuba, di sant Yàlla ci yi mu ko jot a defal ngir mu dolli ko. Ñaar yooyu la boole. Tur wi mooy lan? Mooy Matlabul Fawzayni. Lu muy tekki mooy lu nit mënta ñàkk ci àdduna di ko ut ak lu nit mënta ñàkk ci àllaaxira di ko ut. Ñaar yooyu la boole. Kon mooy li ma waxoon ci njëlbeen gi ni Matlabul Fawzayni boole na njariñ yi àdduna ak àllaaxira yu mën a jariñ jaam bi. Kañ la ko taalif? Mooy ginnaaw sañcub Tuubaa la taalif Matlabul Fawzayni. Bi mu sañcee dëkk bi rek ci la taalif xasida gi, ngir li mu bëgg ci dëkk bi, bëgg suñu boroom defal ko ko ci, mu ñaan ko ci biir xasida googu. Dafa mel ni sunu boroom da koo jox xel mu neex, wan ko li muy ñaan, jox ko xam-xam ak xel mu doy sëkk mu mën a ñaan loolu. Mi ngi ko taalifee fii ci kër Sëñ Saalihu. Boo demee ci kër Sëñ Saalihu am na kees gu ñu tuddee Matlabul Fawzayni. Garab gam toogoon di ko taalif dagg nañ ko, waaye dàtt ba ma nga fa. Sëriñ Saalihu defoon na fa ak toogukaay njoowaan goo xam ni daana fa toog, daan nettali xissab xasida gi, muy xissab Matlabul Fawzayni, daan ko nettali. Ndax ba mu koy taalif, li lay xamal ni suñu borom nangu na ko mooy bis ba muy taalif xasida gi dafa am gaynde gu fa dàq njaay àll, ba njaay àll bi ñëw làqatu ci ginnaaw sëñ bi. Nee na bi gaynde gi jubee sëñ bi, sëñ Saalihu nee na bi gaynde gi jubee sëñ bi dafa daal di taxaw. Nee na suuf si sax pënd bi dal na ci kawam ba mu taxawal li muy bind. Loolu rek firnde la ci ni lam doon muslu ci xasida Matlabul Fawzayni di ko ñaan boroomam, loolu wane na ci ñaan gu nangu la. Ban baxru la taalife xasida gi? Mooy baxru rajas. Bayit yi ñaata la toll? 236, mooy 200 bayit ak 36, mu toll ci limu kun fa yekkoon. Ban bés la taalif xasida gi? Mooy bisu altine. Loolu waxu ko direct, waaye da koo junj ci xasida gi, ndax dafa wax ni bi jaahi zal yawmi wa jaahi man wulid, maa ngi lay ñaan ci sa daraja yow sunu borom ak daraja yi ki nga xam ne moo judd ci bis bii. Ki judd ci bis bi kan la? Moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom mi ngi judd kon bisu altine. Loolu firi na ni sëñ bi bisu altine la bind xasida gi Matlabul Fawzayni. Ni mu tabaxee xasida gi mooy dafa def li ñuy wax tarjumaan ak njëlbeen ci njëlbeenu xasida gi Matlabul Fawzayni, def ko ci mujj gi. Am na xasida yoo xam ne sëñ bi defu ci tarjumaan ci njëlbeen gi, defu ko ci mujj gi. Léeg-léeg mu def ko ci njëlbeen gi, du ko def ci mujj gi. Léeg-léeg mu def ko ci mujj gi, du ko def ci njëlbeen gi. Mel ni xasida Xaatimatu Munaajaati, def na tarjumaan ci mujj gi waaye def ko ci njëkk gi. Loolu bari na loolu ci xasida yi. Gii nag dafa def tarjumaan ci njëlbeen gi, def ko ci mujj gi. Lan la wax ci tarjumaan jooju? Mooy dañu ginnaaw sant Yàlla ak muslu ci seytaane, nee na dafa daal di indi ñaan yoo xam ni ñaan yu ñu xam ci sunna la. Gis ngeen ko ci njëlbeenu xasida gi: Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin. Daal di indi ay ñaan yoo xam ni Seyduna Ibrahim moo ko ñaanoon ca Makkatal Mukarram, ñaanal ko ay sëtam. Seyduna Ibrahim ñaan na ci Makka ay xéewal suñ borom, ñu toog 1000 at ñu doog a gis xéewal yooyu. Sëriñ Tuubaa indiwaat ñaan yooyu ci xasida ak Matlabul Fawzayni, ñaan boromam ci Tuubaa, matul 100 at ñu tàmbalee gis ñaan yooyu suñ borom nangu ko. Maanaam ni mu jegee ñu tàmbali koo gis, te kanam lay jëm faw faw. Bi mu noppee nag mu ni suñu boroom, yow day yaa wax, te loo wax di nga ko def, te loo diggee di nga ko def. Yow day yaa ni woo leen ma, ma wuyu leen. Yaa ni it su ngeen ma santee ma dolli leen. Kon maa ngi lay ñaan te di la sant ci xasida gi, tey ñaan lépp loo xam ne wax naa ko ci xasida gi nga nangul ma ko. Ba mu demee ba ca mujj ga it mu def ca lu mel noonu, muslu ci ay mbir yoo xam ne danañ ci dikk ci tënk yu mu wax ni daa bëgg Yàlla mu muccal mu musal ko ci te musal ci Tuubaa ci boppam. Boo xoolee xasida gi, ci xasida gi dana ci feeñ fonk gi sëñ Tuubaa fonk Tuubaa. Woowe na Tuubaa lu mat 10 tur ci xasida gi. Baatu Tuubaa nag yaakaar naa benn yoon la ñëw ci xasida gi, mooy wajahal ilaahi maskani Tuubaa abat. Waaye woowe na Tuubaa ci boppam xarim ak xima, bani banaat, maskani maskan, daari daar daariya al balad ak yeneen tur yoo xam ni tudd na ko ci xasida ak Matlabul Fawzayni, te lépp jëmmi Tuubaa la ci junj. Te dafa am borom xam-xam boo waxoon ni tur yu bari ak kawe lay tekki, ak kawe. Sëñ Tuubaa moom la ñuy wax daam, di ko wax borom baraag bi, di ko wax Cheikhul Xadim, Ahmadul Xadim, al Abdul Xadim. Mu ne tur yu bari nag li muy junju mooy ak tedd, ak tedd nga lay tekki. Boo xoolee nag ni mu composé xasida gi, sëñ Sam Bousso Abdourahman defoon na ci gëstu bu am solo. Mu ni sëñ bi tudd na tawxiid ci xasida gi 134 yoon, 134 fois. Xam-xam tudd na ko 20 yoon, mooy ñaan, jaare ko ci ñaan. Jëfe xam-xam te mooy jaamu Yàlla tudd na ko 79 fois, maanaam 79. Sunna itam mooy jaar ci di jaamu Yàlla, jaare ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tudd na ko 10 yoon. Jikko itam muy makaarimal axlaax ñaan na ko 70 fois, maanaam 70 yoon. Jàmm itam, jàmm ñaan na ko juróom-ñeenti yoon ci xasida gi. Wér-gi-yaram ñaan na ko juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Koom-koom muy am-am, muy wàllu koom-koom, moo xam xaalis la wala dugub la wala gerte wala dund wala lu mën a doon, ñaan na ko 12 yoon. Ak yeneen sax yu mu tudd ci xasida gi, waaye bu mënees na koo gàttale noonu. Kon mën nañoo tànn yii tënk ko ngir wane yi nga xam ne wax na ko ci xasida gi, te mooy kaaraange, te mooy sécurité li Sëñ Tuubaa wax ci xasida gi Matlabul Fawzayni, ak koom-koom te mooy xéewal, ak xam-xam, ak jaamu Yàlla, ak jëfe xam-xam te mooy al amal. Kaaraange te mooy sécurité, sécurité ci wàllu barab bi ci boppam, Tuubaa am sécurité. Sécurité ci wàllu pas-pas, maanaam képp ku nekk Tuubaa sunu borom ñoŋalal la sa pas-pas. Yooyu sëñ bi tudd na ko juróom-ñeenti yoon ci xasida gi. Mi ngi tàmbalee ci lim ni wajaal arimana ariman amina wa kun bi hifzihi kafilan damina. Na nga ma aaral dëkk bi te wattul ma ko te sàmmal ma ko ba faw. Bayit wi nee nañ sëñ bi da koo dugal ci xasida ak Matlabul Fawzayni, waaye Cheikh Mouhamad bàyyi Cheikh Sidiya Baba moo ko waxoon.
Ñaan na boromam itam sunu borom aaral ko Tuuba ba ñi ñuy wax ay kàccoor wala ay wëyu duñ fa dugg mukk. Mooy lim ni wa maskani sallim minal fujjaari wam noonu ala ahli bi ma in jaari. Nag moom xam naa dina ñëwaat ci xasida gi, waaye nag na nga muccal Tuuba ci kàccoor yi ak mbooleem saay-saay si. Wam nun alal ahli bi ma in jaar yi muy xab bi mu teg ci moom jëmmi bayit wi ci boppam. Nee nañu sëñ Tuubaa waxoon na ko lu jiitu muy bind xasida ak Matlabul Fawzayni. Nee nañ li ko sabab it mooy bi muy doog a sañ ci Tuubaa ci guddi yu njëkk yi dafa am ñàkkum ndox mu metti mu amoon ci dëkk ba, ba am ñu bàyyi ko ci moom dem fi ñuy wax Mbal. Mbal léegi ci Tuubaa la bokk. Di fa am bët gu fa nekk. Bët mooy ndoxu bët yooyu daan bënn mel ni dex. Nee na ñu bëgg caa root ndox, ñu xatal leen fa ba dàq leen sax, nanguwuñ leen a may ndox. Biñ ñëwee wax ko sëñ bi, nee nañu ci la wax bayit wi wa maskani sallim minal fujjaari wam noonu al ahli bi ma in jaari. Wax na boromam itam ni ko bi mu ñëwee ci dëkk bii di Touba, dani ko sa mbalaanoom kiiraay mi nga xam ni kooko muur mu mucc, nang nga ko muur Touba, nang ko muur Touba. Mooy lim ni wadrib suraadi xaatika hifzika ala daari yoo ma fiha jamian musjala. Dem na ba Touba, sëñ Touba ñaanal mala ya fa dëkk ngir suñu borom aar leen. Mala ya nga xam ni ñoo dëkk Touba, ñaan na suñu borom ngir mu aar leen. Mooy lim ni fa ami imaaya li yakun isnan asin han kulli di naabin wa zufrin kulla xiin bika xaqat yaa ilahil xasada wa xayatan wa aqraban wa aswada. Lépp loo xam ne day fette, muy jiit wala muy jaan, lépp loo xam ne day matte mbaa muy fadde ba ci gaynde, yooyu yëpp mu ñaan boromam suñu borom dàqal ko ko ci dëkk ba. Lii li muy firndeel mooy bi muy wax lii, dëkk ba amoon nay fet, maanaam ay jiit, amoon nay jaan, amoon nay gaynde. Ndax gaynde gi fa dàq njaay àll ba mu ñëw làqatu ci ginnaawam bi muy taalif xasida gi firnde la ci. Waaye Touba xanaa gaynde guñ fa indi nii ni dañ koy joxe addiya bu yàggut. Gaynde gi ma fa gis ñu indi ko fi, waaye Touba kenn sa dox ba gis fa gaynde guy fàdde wala jaan. Jaan fi ne lu waroon a mën a am Touba la, waaye dafa mel ni ñaani sëñ bi moo tax Touba doo dégg ñu naan jaan ja génnoon fële. Jiit sax yombu fa, jiit sax gis koo fa yombut. Te loolu lépp luy fette mbaa muy matte mbaa muy fàdde ni ki gaynde segg ak yu mel noonu, kenn daanaka kenn du dox Touba ba gis ko. Te loolu lépp lii lay firndeel rek. Bi ko ñaareel mooy wàllu wér-gi-yaram. Xam ngeen ni nit boo bëggee dund ngir jaamu yàlla dëgg faw nga wér. Sëñ bi nag ci xasida ak Matlabul Fawzayni bàyyi na xel loolu. Léegi nag bu ñu nee wér-gi-yaram, kon loolu firndeel la ni Touba dafa war a am ay hôpital yi gën a kawe ci wàllum paj. Ndax wax na boromam ni ko yaa man ala anil makaani wal marad inni saakinun huna wa bi marad fa kun anisi washfini min asaqam xata akuna saalikan xayra laqam. Yow kat sunu boroom, yow mi nga xaw ni yaa kawe barab yi ak mbooleem mbindeef yi, ni ko yow kat tuxu si naa fi yow, mooy man ñëw naa dëkk ak yow. Kon sëñ Tuubaa dafa jàpp ne bi mu ñëwee Tuubaa dafa ñëw ngir dëkk ak boroomam. Mooy ñëw naa tuxu fi si yow, dëkk ak yow, maa ngi lay ñaan nga wéttali ma. Loolu it ñaan gu nangu la goo xam ne Tuubaa ku fa dëkk ku ne suñu boroom moo lay wéttali. Te loolu dañ ko yëg ci sa xol itam. Fir-fir yi yëpp boo yëgee fitna ji ngay nekkee, boo duggee Tuubaa, alaa bi dikrillaahi tatma'innul quluub gi suñu boroom wax, moom ngay yëg ci sa xol. Mooy day mel ni sa njàqareek say fitnaak sa lépp dafa dem, day mel ni doo am benn jafe-jafe. Loolu mooy li sëñ bi wax. Di ko it Dëkk si naa fi yow, maa ngi lay ñaan nga wettili ma te defal ma wér-gi yaram, te defal ma wér-gi yaram ba ma mën a sóobu ci yoonu siraatal mustaqim, ba ma mën a sóobu ci yoonu siraatal mustaqim. Nga dégg ci ni wér-gi yaram lu nit ki war di jaamoo Yàlla la. Maanaam wér-gi yaram, wér gi la suñu borom defal ngir nga mën ko koo jaamoo la. Gëdd yi la suñu borom jox nga ci xool, nga bañ cee xool lu xaraam. Tànk yi yim la jox nga bañ cee dox lu xaraam. Waaye wér gi mu la jox itam nga jaamoo ko ko rek, lépp nga jëmale ko ci moom. Wér gi yaram dëgg-dëgg dafa mel ni loolu la ci sëñ bi jublu fii, mooy daa jubloo wax ni wér gi yaram lu ñuy jaamoo Yàlla la. Wax ne ko nga may ma wér gi yaram ba ma mën a sóobu ci yoonu siraatal mustaqim. Maa ngi lay ñaan nga musal ma te musal jullit yépp, te musal ma ci mboolem balaa yi, te musal ci dëkk bi itam. Wa najjini wal muslimiina min balaa wal taqi jusmaaniya fi xabril balaa. Dellu ñaanaat ko ni ko mboolem balaa yépp ak wet gum mën a jóge, moo xam ndeyjoor la wala càmmoñ wala penku la wala sowu wala ci kaw la wala ci suuf, wet gu mën a jóge rek ci suuf si wala asamaan si wala ndeyjoor wala càmmoñ, maa ngi lay ñaan nga muccal ci dëkk bi muy Tuubaa, nga muccal ci dëkk bi. Wa kun mu'izana min al wabaa'i wa kulli naazilin min as-samaa'i wa kulli ma yaduru fil ardi wa ma baynahuma yakunu ya rabba sama. Teg ca ni wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib surbaha wa aklaha. Maa ngi lay ñaan nga daqal ma mboolem xeeti balaa yi ak tawat yi, te nga may Tuubaa lekk gu naa, lekk gu teey ak naan gu teey. Fii sëñ bi daal lëkkale tawat ak lekk ak naan. Mën na cee dégg ni bu ñu seetul li ñuy lekk faw ay tawat yi bari. Kon faw ñu xool jëmmi Tuubaa ñi yëngu ci wàllu alimentation, ñu fexe ba lépp lu bon loolu mooy jëmmal li sëñ bi di ñaan. Lépp loo xam ni du lu gën, lu bénéfice ba bari bari, ñu bañ koo dugal ci dëkk ba di ko jaay, ak période bu mu mën a doon nag, moo xam waxtu yi màggal la wala weneen waxtu bu mu mën a doon rek. Ñaan na boromam itam, maa ngi lay ñaan nga def Tuubaa ci boppam muy dëkkum njub, dëkk boo xam ni day génne nit ci lëndëm di ko yóbbu ci leer. Te loolu ku ne xam na ni Tuubaa noonu suñ ñaan googu suñu borom nangu na ko, ndax jëmmi Tuubaa environnement bi rek day defar doomu aadama, environnement wu Tuubaa day defar doomu aadama. Wa jaxalhu maskana xurujin min zulam lin nuuri waqfi anni kulla man zalam. Dem na ba ñaanal ñi nga xam ni jëmmi Tuubaa wërsëg wu bari lool te du dog mukk. Loolu daal nuroog mooy ñaan gi Seydina Ibrahim ñaanaloon Makka, te mooy wa kassiran xayraati haazal baladi wa risqahu wal takfi an nakadi. Maa ngi lay ñaan nga def ci Tuubaa xéewal yu bari lool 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 lool. Te ñay loolu ñi ci am firnde dëgg mooy ñay commerce Tuubaa. Ñooñu boo leen laajee xam nañ ni ëpp ñuy pexe commerçant ba nekk faneen, waaye li tax ñu ëppale koy xéewal mooy da ngeen ñoom ña fa ne di yaxantu dañoo am ñaan, dañoo am, mën naa koo waxee, dañoo am bayra njaay wala ñu am njara, li ñu koy waxee njarata, ñaan gu ñeneen ñi amul lañ am rek. Waaye mooy ñaan gi leen Sëñ Tuubaa ñaanal, waaw, mooy ñaan gu nangu. Commerçant yi xam nañ loolu, commerçant yi nekk Tuubaa xam nañ loolu. Sëñ bi li ñaanaan na boromam itam Tuubaa Yàlla def fa ndox mu baree bari lool, ndox moo xam du fa jóg mukk, maanaam mankim ndox du fa am. Ñaan googu nag jëmmi nun waa Tuubaa ñoo ko war a jëmmal. Maanaam mooy Tuubaa jamono yi ñu wax ak yéen am na 30 forage ak nangam.
Te dañuy jàmbat ndox. Waaye kenn nattablewul ni ñaan gi sëñ bi ñaan lu suñ borom nangu la. Waaye léegi nag war nañoo seet lan mooy jafe-jafe bi, lan mooy jafe-jafe bi. Ndax nee na wa maskani sallim min al fujjaari wam nun alal ahli bi ma in jaari. Kon li tax mu lëkkalee wa maskani sallim min al fujjaari, maa ngi lay ñaan nga muccal dëkk bi ci mbooleem kàccoor yi ak saay-saay si. Léegi waneen xàbbu mu ni te nga may dëkk bi ndox moo xam ni du manqué mukk, maanaam dafay sax. Ñaar yooyu mu lëkkale wane na ni kon faw ñi nga xam ni kàccoor yi buñ génnewut seen loxo ci ndoxum Tuuba, ndoxum Tuuba du mën a jag. Kon waras na koo saytu teg ko ci loxo yu wóor. Dëgg la nag ñi ñu ko jox teg seeni loxo ñu ngi ciy góorgóorlu, mooy kuréel gi yox ndoxum Tuuba ak Tuuba ci kanam, ñu ngi ciy def seen kéem kattan. Waaye nag waras na ko seet daal ba xam lan moo nekk ci biir dëgg-dëgg, waras na koo seetantal bu baax a baax, ndax sëñ Tuuba ñaan na ko te lu mu ñaan lu nekk lu suñ borom nangu la. Kon li nekk ci biir waras na ko xool. Am na feneen fu mu ñaanalaat dëkk bi sax xéewal yu rëy rëy yoo xam ni la gën a dagan, la gën a dagan ci alal, la ci gën a lew la suñ boroom ñaanal waa dëkk bi. Daan ni daal cay teg ni bu jafee na leen yomb, bu maanaam bu crise dee am sax waa Tuubaa buñ ci bokk, bu yombee na teey. Wa risqa hajhal atyabal alaali, atyabal alaali mooy la gën a lew alal ju mel noonu. Loolu tamit ñin ñi yaxantu Tuubaa war nañ cee bàyyi xel te xam ne sëñ bi lim leen ñaanal mooy alal ju lew. Kon ni ñuy yaxantoo war nañ koo seet ba noppi, li ñuy jaay ak jënd it war nañ koo seet bu baax a baax, ngir ñaan gi sëñ bi ñaan ci xasida Matlabul Fawzayni, ñaanal leen ni leen fil usri wal yusri ala tawaali. Commerçant yi wala ñi yaxantu Tuuba moom, wala ñi dëkk Tuuba, jamono ju metti moom bokkuñ ci ñi ko yëg. Jamono ju metti bokkuñ ci ñi ko yëg, te lii ma wax ku dëkk Tuuba xam nga ko. Ku dëkk nga ni am na tawféexi sëñ Tuuba ju am ci dëkk boobu joo xam ni boo fa nekkee sunu borom dina la defal ak jàppandal ak xéewal yoo xam ni doo ko bokk lekk ka ko amut. Te xéewal yooyu nag daa bari façon, ndax jàmm rek mooy xéewal gi gën a rëy. Te Tuubaa ku ne xam na ni am na jàmm ju fa sunu borom def joo xam ne defu ko fenn. Ñaan na sunu borom itam mu aar dëkk bi. Loolu wax dama ciy dellu si waat, waaye wax na ko lu baree bari, waaye bii yoon moom ci wet gu mu mën a doon ak balaa fu mu mën a jóge ak lu mu rëy rëy ak lu mu mën a doon rek, nee na sunu borom nañ ci aar waa Tuubaa. Te loolu ku ko seetlu xam ne ci jamono yi corona bi mooy Covid bi, am na médecin bu ko fa waxoon bu ne li am Touba xel nanguwu ko, ndax xëy na ni ñuy jaxasoo te Covid bi sonalu leen, mu ne loolu li am Touba daal xel nanguwu ko ci gàttal. Te loolu dafay dugg rek ci ñaan gi sëñ bi ñaan mboolem tawat yi ak balaa yi ci Touba ci boppam. Maa ngi jégalu ndax waxtu wi xat gi mu xat moo tax niñ doon tënkee waxtaan wi lu bari dañ koy jéggi ngir gaawal li ñuy wax. Bu ñu ñëwee ci wàllu xam-xam, lu ñor sëñ Touba la lool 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 ci Touba. Ñaan na boromam ni ko wajaal binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa ilmi. Maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi muy dëkkub xam-xam ak jëfe xam-xam, te def ko muy jëfe xam-xam mooy jaamu yàlla, te def ko muy dëkkub sunna itam. Na nga ko def muy dëkkub xam-xam, te def ko muy dëkkub jaamu yàlla, te def ko muy dëkk boo xam ni jaamu yàlla gépp dañ koy jaare ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax leneen lu rëy, mooy lim ni wa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifi wal iqraai. Nee na xaw tuut tagg gi ma nit ñi di tagg dem ba yóbbe ma ma bàyyi ja taalif muy bind ci boppam ak jàngale. Loolu dañ ci déggee ay mbir yu bari.
Bi ci njëkk mooy toroxlu gi mu toroxlu ci digganteem ak boromam, ni xaw tuut tagg gi ma nit ñi di tagg yóbbe ma ma bàyyi jàngale waaye bàyyi taalif. Daa bëgg a jox boromam cëram, moo tax mu toroxlu wane ni moom mbindeef la, mbindeefum boromam la. Moo tax muy toroxlu di wàcce boppam, di wax li muy wax. Waaye da nga ci déggee itam ni importance bi mu jox jàng ak jàngale, jox ko bind, waaw, jox ko bind ci boppam. Sëñ Tuubaa taalif na 50 at, 50 ans la Sëñ Tuubaa bind. 50 ans yi sax tegal na tuuti, 50 at ci zahir la Sëñ Tuubaa bind. Ku bind 50 at nag, lépp luñ koy waxal mënees na koo teg ci mbind fi mu ne nii. Ku bind 50 at, lépp luñ koy waxal mënees na koo teg ci mbind. Te mbind mi junniy nit ñu Yàlla may xel lool, may leen xam-xam ba mu jéggi dayoo, ñu amu farlu lool, am wér-gu-yaram, am sax kàttanu malaayika, mënuñoo bind mbind mu toll noonu. Moom kenn nit la woon, kenn la woon, kenn. Te 50 at bind na ko yu tegal tuuti, ndax ba mu amagul 20 at la tàmbalee taalif, ba bi muy am 75 ans, 70 at. Kon bind na 50 at yu tegal tuuti. Demoon na ba gànnaar, xataay bi jàpp ko ba mu gëjoon a jàngale. Waaye Baye Serigne Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Jasaka ak sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta ak seen génération boobu dafa tax moom ci boppam, donte amoon na jàngalekat, mu delluwaat ci njàngale ma, mu delluwaat ci njàngale ma. Ci la taalif Munawwiru Sudur. Da ko njëkkoon a taalif, tudde ko Mulayyinu Sudur, yeesalaat ko, tudde ko Munawwiru Sudur. Ñooñu la doon jàngal, mooy sëñ Modou Mamoun, Baye Serigne Sarr ak seeni morom. Mu dellu ñaan boromam ni ko wajaxalhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irsaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Na nga def dëkk bi muy dëkk boo xam ni dëkk bu ñuy xam loola, maanaam xam-xam. Def ko muy dëkk boo xam ni dëkk bu ñuy xalaate la, xalaat ci sunu borom tabaaraka wa taala, waaye xalaat ci xeeti xam-xam yu kawe yi lool lool lool. Waaye ñaan na ko mbooloo moo xam ne dañuy mën a taxawee xam-xam boobu, mbooloo mu ko mën a taxawee. Ñaan na ko it ñu mën a jàngale xam-xam yooyu muy ñaan, ñu ko mën a jàngale. Ñaan na ko itam Tuubaa doon dëkk boo xam ni dañ fiy jubbantee ay xalaat yu juyu, maanaam képp koo xam ne da nga am ay fas-fas ci wàllu diine yu dul noona, Tuubaa doon dëkk bu ñuy jubbantee xalaat yooyu nga xam ne dafa juyu. Mu doon dëkk boo xam ni it dañ fiy gàggantee, wa maskana taswibi wa tafhimi wa maskana irshaadi, muy ñu jàngale xam-xam boobu, ñi nga xam ni, wa maskana irshaadi wa taalimi, mooy jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo war a jàngale xam-xam boobu. Wa maskana taswibi wa tafhimi, ku bëgg a gàggantiku wala mu am xalaat yu juyu, Tuubaa doon fi ñu koy gàggante, ku gàgg ci wàllu xam-xam. Loolu itam sunu boroom nangu na ko, xëy na warees na ko gën a, wala sax ñi ngi ci yoon woowu, ndax ñaan gu nangu la ba noppi. Ndax Tuubaa ci xayma bi ñu mujj a def am na 1990 daara, maanaam 1000 daara ak 990. École yi fa nekk itam mat na 200, maanaam 200. Te boo ci yokkee kon université bii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha tëjji na ko bu yàggut, day firndeel rek ñaan gi sëñ Touba ñaan ci wàllu xam-xam ci dëkk boobu di Touba. Bëggoon naa ñëw ci jaamu Yàlla gi, ñaan na ko ci dëkk bi. Lim ni ajjamoo ko an tajhalahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Na nga ko def muy dëkkub xam-xam, waaye mu doon dëkkub diine, jëmmi Tuubaa ci boppam. Ma tuddaat ci waneen bayit rek ngir gàttal ko, mooy lim ni wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim asalawaatil xamsa dëban yaa akim. Lu tax mu wax asalawaatil xamsa? Te bu waxoon wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim rek, Daanaka wax ji leer na, waaye da ko gën a préciser. Asalawaatil xams, na nga def Tuuba mu doon fu ñuy saxale julli juróom, maanaam duñ ko bàyyi benn yoon. Wal tus bi tan. Moo tax jamonoy Covid 19 bi, jëmmi ministre de l'intérieur bi fi nekkoon, biñ ne dañuy tëj jumaa yi ak jàkka yi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha daf ko woo ni ko ndax yaa digle ñu tëj jumaa yi ak jàkka yi? Mu ne ko waaw, ba ci jumaa ju mag ji sax ci la bokk. Sëñ bi ni ministre de l'intérieur boobu moom, maanaam bu ñu ko joxat téléphone moom dootul waxateeg moom. Daal di woo njiitu réew mi ni ko ndax yaa tëj lu jàkka yi ak jumaa yi? Njiitu réew mi ni ko déedéet, man loolu defloo ma ko, maanaam ki yor loolu moom moo jël décision yooyu, génn ci responsabilité. Sëñ bi ni ko dama la bëggoon a wax rek ni la jumaa ju mag ji moom ci Tuubaa moom ak lu mën a xew ci àdduna duñ ko tëj. Moo taxoon mu mujj digle bu ñuy julli ñu def li ñuy wax respecté mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko, di takk masque, waaye lu mu néew néew dina am 12 nit yu dem ci jumaa ji di julli, julli yëpp, waaw, waxtu yëpp. Loolu nag sëñ Muntaxa ku bàyyi xel Matlabul Fawzayni lool lool lool. Am na waxtaan sax bu mu ci defoon. Xam naa ni ñaan gii nii mooy li sëñ bi wax ni wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaatil xams. Dem nañ ba julli mbooloo moom ci jamonoy Covid 19 kenn defatu ko woon daanaka, waaye Touba jumaam jooju képp ci fépp ci àdduna bi laa wax nag, nga xam ne Madinatul Munawwara sax demoon nañ ba julli mbooloo amatul fenn fudul Touba. Loolu rek suñu borom wane na ci ber gi mu ber sëñ Touba sax. Loolu rek suñu borom wane na ci ber gi mu ber Sëriñ Touba. Bëggoon naa ñëw ci lu gaaw ci jikko yi nga xam ne sëñ bëgg na am mbooloo mi nekk Touba mel noonu, mu jaaree ko ci ñaan. Ñaan na suñu borom ña nekk Touba nekk ñuy sellal, nekk ñu dëggu, nekk ñu sàmm seen diine. Te loolu it suñu borom nangu na ko, ndax Touba li nga fa gis gone goo xam ni amul lenn lu bon lu mu xam, amul lenn lu bon lu mu xam. Waaw, gone goo xam ne amul lenn lu bon lu mu xam laa wax. Da nga fa gis gone goo xam ni maa ngi ko doon wax bu yàggut naan boo nekkee Touba ba jàngal Xuraan ba mokkal ko, boo ñëwee ci dëkk yu mel nii, boo déggee kuy ndamoo mokkal alxuraan wala mu def ko lu rëy, yow ay ree da lay jàpp. Ndax Touba bu njëkk ba bañ bàyyeegut di tere gone yi ñuy fubal ci mbedd yi, gone yi fubal ci mbedd yi, juróomi gone yoo ci jàpp ñetti ña mokkal nañ alxuraan. Gone yi fowantu nii, waxuma nag mag ña fa yaroo. Environnement bi rek day defar doomu aadama ba mu baax jëm, ndax doo gis lu bon, doo ko dégg. Waaw, ndax muy démb rek am na ku ñuy wax sëñ Amdi Moustapha Mbacke, mi moo koy nettali, dafa dem France, am tubaab bu ni ko dama bëgg a ñëw Touba. Mun ko waaw. Tubaab bi ni ko yéen foofu hôtel yi nu mu demee, hôtel yi ñu jël foofu nu mu demee? Mu ne ko foofu amuti hôtel. Mu ni ko léegi am na kii ni ñu koy waxati stade. Mu ne ko foofu amul stade. Mu ne ko boîte nag? Mu ne ko foofu amul boîte. Mu ne ko foofu du ville, du dëkk daal, foofu du dëkk. Ni ko foofu du ma fa ñëw ndax foofu du dëkk. Pour wala loolu boo ko doon wax, am na ñoo xam boo leen ko doon wax ne leen am na benn dëkk boo xam ne 2 millions yi doomu aadama ñi ngi fay yeewoo te kenn du fa fubal, jigéen du fa sol tubay wala lu bon, amul boîte, kenn du fa jaay sàngara ci lu nëbb ak ci lu feeñ nag, wala ku ko def bañ xam ko nga am ci jafe-jafe. Yooyu boo ko doon wax nit ñi ku xamul Tuuba dina ci jaaxle lool ak fi àdduna bi toll, ndax danaan loolu xel nangu ko dal. Waaw, kon foofu barab la bu sell boo xam ni Sëñ Tuuba moo fa ñaan lépp ngir boroomam defal ko ko ci.
Ñaan na soxna ya nekk Touba itam nekk ñoo xam ni ñu baax la ñuy doon, ñu ragal Yàlla, ñuy sàmm seen diine. Wa zawjatan saaliatan tuxiinu ala tuqaa wal birru yaa muxiinu. Kon soxna yi dëkk Touba ñoom war nañoo bàyyi xel loolu, mooy bàyyi xel ni sëñ bi li mu bëgg soxna su dëkk ci dëkk bi mel ko mooy ni ab jullit war a mel. Loolu kenn waru koo jàngal kenn. Ni ab jullit war a mel ñëpp xam nañ ko. Kon warees naa moytandiku ko lépp loo xam ne lislaam da koy tere, surtout ci soxna yi. Bu dee ci wàllu col ak lépp luy taaral, ñu bàyyi ci xel tere lislaam yi. Même bu dee góor sax, léeg-léeg nga gis góor ñoo xam ne Tuuba ñàkk gi ñàkk xam seen bopp, dañuy sol ay tuba yoo xam ne dëppoowut ak li lislaam digle. Ndax liñ ni colug jigéen wërta xat te wërta yaraax, noonu lañ ko taamoo ci góor yi itam. Colug góor itam wërta xat ba tafu ci yaramam, wërta yaraax itam. Waaye dafa am ñu dëkk Touba ba noppi lànk ni dëkkuñu Touba, maanaam bëgg a dund lu ñu nekk faneen di dund. Dafa am góor gu xoromu goo gisoon benn tout tànk boo xam ne dafa bokkoon ci benn équipe de football Touba, équipe de football ñuy def ay match Mbàkke, di def ay nawetaan, ay nangam nangam, di ko defi Mbàkke. Góor gi di ko gis muy dem ak ñëw ba mu yàgg mu woo ko ba mu ñëw, mun ko yow de ku gëmoo Yàlla. Sëñ boobu ne ko lu tax nga ne gëwuma Yàlla? Mun ko damaa xam ni ba nga juddoo gis sa bopp ni Tuubaa nga dëkk rek, nga waroon a xam ne Yàlla bindu la ngir ay football ak yi ngay def ni yow, da nga waroon a gëm Yàlla rek. Mu ne ko nag gëmal Yàlla te xam ne bokkoo ci ñi war a football ak ñi war a dem soirée ak ñi war a def yooyu noonu. Moo tax ma ne la dafa am ñu nekk Touba ba noppi nag maanaam nanguwuñoo dëkk Touba. Waaye fi mu ne dafa am ñu tamit ñoo xam ni ci zaahir ni dëkkuñu Touba, ni murit yëpp fa lañ dëkk, waaye suñ sañoon tey jii Touba la ñuy fanaane, am fa lañ bëgg dëkk daal laa bëgg a wax. Am na ñoo xam ni it dañoo nekk Touba te dëkkuñu Touba, mooy yoruñu melokaanu waa Touba. Am ñu nekkul Touba te yor melokaanu waa Touba. Te loolu sëñ bi waxoon na ko sëñ Ahmadou Ndiaye, mu ne ko dama bëggoon fépp foo nekk ma yoral la sa der bi, yoral la sa satala gi. Sëñ bi ne ko solo si nekkul foofu, ndax dafa am so jege gu sori ak sori gu jege. Képp ku nekk ci samay ndigal di bàyyi samay tere, loo sori sori soreetoo yaay ki jege, loo ma jege jege te jëfewoo ndigal bàyyiwoo tere, jegeetoo yaay ki sori. Waaw. Kon Touba dëkk fa ay principe la, ay melokaan la yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci xasida ak Matlabul Fawzayni, fa am murid nekk te nekk fa melokaan yooyu nekk na ci nekk na Touba. Boo nekkee biir Touba nag di fa xëyee di fa yeewoo, am fa kër sax te yoroo melokaan yooyu, yow bokkoo ci waa Touba. Ndax ñi suñ boroom wax ni ñooy waa Touba mooy ñim ni alladina amanu wa amilu saalihaat Touba lahum wa husnu maab. Waxtaan wi nag tënk naa ko lool ndax ni ma ko bëggoon a indee indeewu ma ko noonu, waaye li may jeexale mooy li sëñ Touba wax ci Touba yépp, mooy li mu tudd lépp, mu jëm ci wàllu jaamu Yàlla, jëm ci wàllu xam-xam, jëm ci wàllu paj te mooy wàllu santé, jëm ci wàllu sécurité, jëm ci wàllu ndox, ak sax ci xasida ak Matlabul Fawzayni fu mu tuddee ay projet luy développer Touba, ak li mu tudd ci wàllu moom sunu bopp ci li ñuy lekk ak li ñuy naan ak yeneen ak yeneen yi mu ci tudd yépp. Li ñu war a jàngal mooy ñun ñoo ko war a jëmmal, ñun ñoo war a jëmmal loolu la fa war a am. Ndax ku wax dëkk wax ndox mu baax, moo tax sëñ bi xam na ko ba ñaan ko ci xasida ak Matlabul Fawzayni. Ku wax dëkk wax santé, ku wax dëkk wax xam-xam, ku waxu dëkk wax jàmm, ya fa doon lépp luy lore sëñ Tuubaa ñaan na ko ba sunu borom aaral ko ko ci dëkk ba. Waaye nag jëmmi dëkk ba la fa war a nekk ci lépp loo xam ne luy jariñ doomu aadama la, loolu ñun noo ko war a jëmmal, loolu dañ ko war a xam. Moo tax ma jàpp ni jamono bu ne warees na di waxtaane waat xasida ak Matlabul Fawzayni, ndax dafa lëkkaloo ak dëkk ba, ndax dëkk baa tax sëñ bi def xasida gi.
Wares naa waxtaane ay laaj yu bare bare bari ci Touba, yoo xam ni yu war a am la te amagut, wala yoo xam ni am na waaye na mu amee xëy na tegewul ci yoon, maanaam jaaragul ci yoon. Waaw, ndax dëkk ba ya fa mat a lijjanti bari na lool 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 lool, ya fa mat a waxtaane bari na lool. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag, ni mu ko waxee woon ci njëlbeenam, tal gi mu tal xam-xam, tal gi mu tal liggéeyal sëriñ bi ak loolu, xëy na moom la nekke ba bi muy wax ndox mi sax nee na woon bu dul doon ak université bi, ndox mi bokk na ci li ma gën a yitteel. Kon mu tàmbalee ci ñi ko gën a jege, ñëpp ko war a dimbali ci liggéey boobu, moo xam taalibe yi la, moo xam sëriñ si la, ñëpp ko war a dimbali ci jëmmi Tuubaa ci boppam. Kenn warta jàpp ni jël lépp bàyyee ko ko noonu rek, maanaam bàyyi ko ci loxoom noonu. Dëgg la, kenn warta def dara ci lu dul ndigalam, waaye waree su ko ko bàyyee. Dañoo war a jàpp ne kenn ku ne li sëñ bi wax ci Tuubaa yow la war. Yow nag boo ci amee xalaat wala nga am ci man-man, ban bunt nga war a jaar ngir mën a yegg, maanaam loolu mën a yegg ci sëñ bi. Ndax sëñ Muntaxa kuy déglu ay xalaat la, kuy déglu ay xalaat la, te ku xam-xam ñor la. Lépp loo xam ni nit yegg na ko ko tam jàpp ne luñ mën a def la, maanaam lu muy jëmmal la. Kon ñun ñëpp am nañ responsabilité ci waanaam dëkk ba ci boppam rek, am nañ ci responsabilité. Ndax am na benn, ni ma ko gisee, am na benn bomb buy nelaw ci dëkk ba boo xam ni buñ ko artuut mën naa jur musiba. Te jàpp nañu Tuubaa moom musiba du fa am, waaye bomb bi mooy lan? Xëy na mu jëm ci wàllu économie, ndax ndaw yi nga xam ne dañoo tuxu si Tuubaa te amuñu lu ñu def, ndax xëy na amuñu formation ci wàllu jàng, te amuñu xam-xam bu leen mën a may ñu liggéey ci yu bari, wala amuñu métier muñ liggéeyee, la ñuy mujje mooy di dawal saret. Saret yooyu nag waras na ci ut pexe ngir ñu transformer ko. Ñi nga xam ne dañuy jënd ay saret di ci commerce, waa dëkk ba ñoo koy def. Man ku ma ci dégg te dëkk ci dëkk ba te nga bokk ci ñuy jënd ay saret ngir yokk saret ya ngir di ci commerce te xaalis rek ñor la ci, ndax xam nañ mbir ya nam demee, loolu da nga ko war a bàyyi, ndax dëkk ba kenn warul su koo yokkal ay saret ci wàllu transport, da ko war a weesu. Te 2016 Touba ci kanam xayma nañ ni am na 15 000 saret yu am biir Touba. Kon fi may wax ak yow kon war naa yegg 20 000, ndax day yokk rek. Kon yu mel noonu benn la ci yi ma tudd, waaye yu dul jeex la yoo xam ne moom laa tuddee bomb buy nelaw ci Touba. Te yooyu itam mënoon naa cee wax yu bëree bari, waaye ni waxtu wi demee la, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax, di ñaan Yàlla xëy na suñu dajawaatee daje bu gën a yaatu, wala ñu amaat beneen occasion incha allah ñu gën koo yaatal bu soobee Yàlla. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, lépp lu ci dëng, lu ci doonu noonu, waaw, lépp loo xam ne doonu ci noonu, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Sëñ Jéen nee na ñu soññee ci xasida yi, waaye xëy na waxtu bi dafa xat ba nga xam ne duñ ci mën a guddal. Ni xasida gi ñu doon waxtaane di sëñ Muntaxa digle ko, muy xasida ak Matlabul Fawzayni, sëñ bi wax na ci jàppandal gu leer, mooy képp ku ko mën a jàng bis bu ne nga jàng ko, ku ko mënul semaine bu jot nga jàng ko, ku ko mënul sax nga koy jàngul. Mag ñi moom lañ tudde woon làkkub Tuuba, mooy lépp lu nit bëgg àdduna ak alaaxira mi ngi ci biiram. Moom la sëñ bi aare Tuuba, lépp lu mu bëgg ci dëkk ba ñaan na ko ci, lépp daal mi ngi ci biir xasida gi. Kon képp koo xam ni bëgg nga njariñi àdduna ak alaaxira, man ngeen di jàng xasida gi. Geneen xasida gooy jàng yi noonu la demee. Xasida yépp li sëñ Tuubaa wax rek, madaliya sirral masuuna man jaal xattiya akbara ridahu fan jaal. Ngërëm li gën a kawe ci sunu borom, sunu borom def na ko ci xasidaam yi. Mad nu mu ko waxee sax, nee na sunu borom ci xasida yi la ko yeggalee ci boppam, maanaam ci la ko dugalee ci kuréelam ba. Nee na ci xasida yi la jaar, maanaam xasida daal moo yóbbu sëñ Tuubaa ci Yàlla. Lu yóbbu sëñ Tuubaa ci Yàlla nag keneen taxul muy wax, Nee na ba mu demee ci suñu borom ba xaadalillaahu biha xayra maram, nee na la gën ca lañ fay sàkku la ko suñu borom jox. Kon lu toll noonu ba noppi mooy li suñu borom gën a bëgg, maanaam li féete kaw mbooleem bindigaa yu baax yépp, ndax mooy lim ni xasidati faaxat xasaidal kiram. Al kiram mooy sang su baax soosee. Nee na sama xasida yi moo féete kaw seen xasida yooyu yi, la muy baax baax di tedd tedd, nee na sama mbind mi moo ko féete kaw. Wa jaal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahab xatti. Lépp loo maanaam suñ borom bu weesoo alquran ak sunna yonent bi, sama mbind mooy li ko gënal, mooy li ko gënal ci lépp. Kon xaside yi te genn gi ñu doon waxtaane genn la ci yooyu. Gis nga njariñ yim làmboo mënoon nañ ko jël bunt par bunt, benn par benn, buñ ko doon waxtaanee am at du jeex. Muy xasida ak Matlabul Fawzayni, loolu rek firi na njariñ yi nekk ci xasida yi, kenn mënu ko jeexal. Waaye dafa am lu sëñ boo wax léegi te sëñ Tuubaa woon waat ko ci Mawaahibul Quddus, mooy dafa waat te sëñ Tuubaa xam nga lu mu wax dëgg la, jarul mu koy waat. Waaye bu ko waatee rek wane na li muy wax lu rëy la. Mooy dafa waat ci sun borom ni yàlla amul soxla ci lu sellut, jëf ju sellut. Boo doon jëf lu mu bari bari te sellut, dafay mel ni rek pënd bu wasaaroo. Booy pare rek pënd moom bu yëkkati ko ba wàcc kenn du gis, kenn dootu ko gisati. Waaye nag li ngay def lu mu tuuti tuuti te nga sellal ko te yéen a ji sell te yàlla rek tax, xamal nañ dara ëpp ko njariñ ci àdduna. Moom laay misaale jamono bi ñu toll, ñoo ëppale ay xasida mag ña, ñoo leen dàq jàng xasida. Waaye xam nga lan la ñu ëppalee te ñun amuñu ko, mooy ixlaas. Sellal lañ ñu ëppalee rek. Ndax jamono bi da ngay gis koo xam ne day boole di bind xasida, di yëkkati xasida, ba noppi am ay bibliothèque yu xasida, waaye daanaka doo gis lu ko xasida jariñ. Xam nga lu ko waral? Mooy ñàkk ixlaas, mooy ñàkk sellal. Bu ñu sellalee jëf ji lu mu néew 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 dinañu jariñ. Ndax bari na ci mag ñi ñu faatu dund ba faatu te mësuñoo am genn xasida, genn mësuñu ko am. Ndax yombutoon imprimerie yi ñu am ni léegi mën a imprimer ay xasida amutoon. Li amoon mooy sëñ Fallu mi yor ak xasida, ma gis ko ci moom, ma mën a bind, ma sotti ko, te du nangu ma yóbbu ko, ndax dafa war damay wut bindkat bu ma ko bindal wala ma bind ko ngir mën koo am. Looloo waral nit mën a dem ba faatu te du amu xasida. Ñun nag léegi comme imprimerie yi bari na, mën ngaa am ay bibliothèque yi xasida di ko di, waaye la la cay tax a jariñu dëgg-dëgg xëy na léeg-léeg mooy manqué te mooy sellal gi. Yàlla na nu sëriñ bi kon dimbali te defal nu tawfeex. Maa ngi jégalu daal ci nguddal gi, ndax xam naa ne gudd na lool, ndax jataay bi ak ni mu demee. Maa ngi ziyaaraat mbokki taalibe yëpp, di ziyaar ñi ma fi dajal ñëpp, muy sëñ Mbàkke Juuf mi ma fekk ni di sama wëllëre lool, ak mboole mbokk taalibe yi fi toog yi ñu baree bari. Yàlla dogal boole ñu ak kóllëre, yàlla na suñu borom gën a sàmmal te defal ñu dëgg-dëgg ay murit yoo xam ni mooy ye sëñ Tuubaa doon bëggoon, def ñu na mu bëgg nu mel ni yàlla def nu mel noonu, la mu bëgg ci ñun yàlla baaxenu sëñ bi am ko ci ñun, li ñu bëgg sëñ Tuubaa suñu borom defal nu tawféex ba yàlla baaxee nu ko nu am ko, te du dara lu dul ngërëmam, te mooy ngërëmam mooy ngërëmul yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha allah, sëriñ Maam Thierno, kàddu yi am na solo te matale na, te it làmmoo na ay njariñ. Yaakaar naa ne képp ku ko teewlu rek sa xol sedd na ci, gën ngaa xamit njariñul xasiida gi di Matlabul Fawzayni, muy xasiida goo xam ne comme ni mu ko waxee bi muy tàmbali, ay njariñ kese la làmboo, di xasiida goo xam ne mën nañ ne xasiida guy ànd ak jamono la saa yu ne. Loolu bokk na ci li tax jamono yi weesu gis nañ ni Sëriñ Muntaxa gën na cee soññ murid ngir ñu koy yeesalaat, di ko gën di jàng, waaye di ko gën di jàngat, ndax njariñ yu bari yoo xam ne làmboo na ko, yoo xam ne li tënk xasida gi wala turu xasida gi rek da koy firi. Matlabul Fawzayni danañu dimbali ngir ñu mën a am ak texe ci àdduna, waaye it ngir mën a am texe ca àllaaxira ga nga xam ne fa la ñu jëm. Sëriñ bi comme ni mu ko waxee tënkee ko ci ñaar, Muy addu'a wa shukru, muy ñaan ak sant Yàlla. Aljaalibati insha allahu taala li zeydi wa nasri. Ni sëriñ bi formulé phrase boobu rek, da nga ciy xamee ne sëriñ bi fonk na xasida gi, ndax ñaan la wax ak sant. Te ñaan, sëriñ bi dafa leeral foofu ne boo ko defee rek Yàlla dana la dimbali, waaye sant it boo ko defee man ngaa, Yàlla mën na laa dolli. Sëriñ bi noonu la ko tënkee, te loolu Alxuraan na ko njëkk a wax. Sant day indi dollin, la in shakartum la azidannakum. Waaye it ñaan day indi ndimbal. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Loolu Seydina Noox moo ko waxoon bi nga xamee ne Yàlla def na mu nekk ci ay xat-xat, jàkkaarloo ak Yàlla wax ko loolu. Waaye it am dogu ci ne ndimbal moom Yàlla rek moo koy joxe te fa lañ koy sàkkoo. Sëriñ bi loolu la leeral ci xasida gi, wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Loolu Alxuraan la. Kon foofu ni sëriñ bi, li sëriñ bi wax ne noonu la tënkee xasida gi rek, daanaka foofu bu ñu fi yemoon njariñul àdduna la ak àllaaxira. Ndax àdduna nag njariñ li weesuwul di am ay xéewal yu dolliku ba pare am ndimbalul Yàlla suñ borom. Kon foofu bu ñu xoolee it ba tey xasida gi ni ko sëriñ bi tàmbalee tarjumaan ji dafa am solo. Bariwul ay xasida yu muy tàmbalee noonu, ndax dañ ciy gis bismillahi rahmaani rahim, salaatu ala nabi, a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa ñetti yoon, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim ñetti yoon. Te loolu boo xoolee ci yenn awraad yi la ko sëriñ bi daan ëpp lu muy indi ci ay awraatam. Bu ñu demee ci wirdul maxuus, sëriñ bi loolu la fa indi ci version bi ñuy wax xaatim, noonu la ko indee. Kon ni mu indee version boobu loolu ci xaatim, noonu la ko indeewaat ci xasida gi, muy istiaza boobu ak bismillahi allazi la yadurru ma ismihi. Loolu lépp day wane ay mbóot ak ay secret yoo xam ne mi ngi ci biir xasida gi, rawatina ci tarjumaan jooju. Sëriñ Maam Thierno it leeral na ci xasida gi aspect sécurité bi nga xam ne sëriñ bi insisté na ci bu baax a baax ci xasida googu, muy xasida goo xam ne mën nañ ne xasida kaaraange la ba tey, ni mu baree ay njariñ, waaye kaaraange gi tamit noonu la ci amee solo. Rabbi jaal hadal balada aminan, comme ni mu ko waxee, Yàlla na nga def sama dëkk bi mu am sécurité. Waaye nag il faut ñu dégg ne tamit sëriñ bi lu ci ëpp dëkk bi lay wax, waaye mën nañoo xam ne tamit sëriñ bi projet la ci jublu ba tey. Dëkk bi projet la. Lépp loo xam ne ay ñaan la ci biir xasida gi day valable feneen fu am murit nekk. Waaye lépp loo xam ne maanaam ay njariñ la yu ci sëriñ bi sàkku wala yu ko ci Yàlla may, yu ko ci Yàlla may, fépp fu ab murit nekk war naa jàpp ne foofu Tuubaa la ci moom. Kon looloo tax ñu naan Matlabul Fawzeyni benn projet de société la boo xam ne sëriñ bi Tuubaa la ko jëmmalee, waaye luy jariñ murit yëpp la ak fépp fu ñu mën di nekk, nañ koy déggee noonu. Loolu da koy firi. Sëriñ bi fàggul ñu ci lépp ci sécurité bi, comme ni ko sëriñ bi waxee, duñ jar ñu ciy jaaraat benn benn. Sëriñ bi wax ci yu am solo lu mel ne moytandikuloo gim ñuy moytandikuloo jaamu xërëm, wajj nubniya wa banniya an naabudal asnaam. Jaamu xërëm nag il faut ñu contextualiser ko jamono ji ñu toll. Ku nekk xam na ne ay xërëm comme niñ ko baaxoo xamee bu njëkk amatut, ni ko Alxuraan daan firee, afara aytumul laata wal uzza wa manaat, yooyu xërëm yooyu amatut. Yooyu bu njëkk la amoon, mooy yu ñu daan tabax di ko jaamu, wala bëreetut léegi. Waaw, ay statue la daan doon bu njëkk. Léegi nag xërëm yi ñu baaxoo xam, yi nga xam ne xërëm bu ñu koy firi mooy lépp loo xamante ni da nga koy yaakaar di ko jaamu te du Yàlla suñu borom. Jamono ji nag am na yeneen yu ñuy jaamu, lu mel ne xaalis. Am na ñoo xam ne dañuy jaamu xaalis. Xaalis mën na leen a jaayloo seen ngor, xaalis mën na leen a tax a rey nit, yooyu yëpp. Kon nañ jàpp ne Matlabul Fawzeyni ni ñu ko war a jàngatee dëgg, nañ ciy gën a insister. Sëriñ bi indi na ci lu baree bari, maanaam jaamu xërëm jamono ji duñ ko firee ay xërëm yi, ay statue yu taxaw ak, mais yi nga xam ne day teree nit ñi jaamu Yàlla suñ borom, lu mel ne xaalis, lu mel ne nguur. Am na ñoo xam ne nguur jaral na leen lépp yooyu. Kon bu sëñ bi waxee an naabudal asnaam ci jamono ji ñu toll, nañ koy déggee façon déggin yooyu. Ba tey sëriñ bi leeral na ñaan yi nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci biir xasida gi ngir bëgg a jëmmal projet bi nga xam ne mooy projet de société Matlabul Fawzeyni, wala ni murid yi war di dundee ngir man di dund ci jàmm. Fexe ba ñaan Yàlla mu dàqal ko lépp loo xamante si ni Lu ñuy teree def loolu, lu mel ne ay nasaraan. Ku nekk xam ne ne nasaraan yi façon dundin wi ñuy dund bokkut ak wi sëriñ bi bëgg ñu koy dund. Lu mel ne yahud yi ak lu mel ne ñi nga xam ne nekkuñu ay nasaraan, nekkuñu ay yahud, waaye gëmuñ Yàlla. Loolu sëriñ bi feeñal na ko fi bu baax a baax. Wal takfina charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli di juhud. Na nga ñu fegal képp koo xam ne aw ayu nasaraan la, bépp ayu nasaraan, bépp ayu juif, bépp ay koo xam ne ay bouddhiste yeeg ak ñeneen ñi nga xam ne duñu ay nasaraan, duñu ay juif, waaye yeneen diine lañ yor xëy na yu dul diine lislaam ak yu mel noonu. Loolu lu jara bàyyi xel la. Wax nañ sànq ne Matlabul Fawzeyni day mel ne saa yu ne day dëppoo ak jamono. Heure bu ñu koy jàngat day gën a méngoo ak jamono. Bu ñuy jàng xasida gi dañ koy gis. Am na fu ñu naan fu sëñ bi di waxee wa xisbihil baaxiina fil awtaan, na nga ñu musal ci groupe yi nga xam ne, waaw, loolu man ni ma ko mën a groupe yi nga xam ne dañuy bew ci ay réew yu wuute. Loolu ni ñu ko mën a déggee jamono ji, lu mel ne mën nañoo wax ne nouvel ordre mondial yi ñuy wax ak yu demee noonu, mën nañ ko déggee noonu, ay lobby international yoo xam ne boo firee dëgg dëgg xasida gi da ngay xam ne loolu la sëñ bi jubloo wax. Sëriñ bi ba muy bind loolu xisbul baaxin fil awtaani boobu amul woon sens bi mu am nii nii. Foofu day wane aspect ne sëriñ bi li muy bind yemul rek ci époque bi muy bindee, maanaam luy continuer lay doon ci ay jamono yoo xam ne yu ñëw lañ doon. Ku nekk xam ne xisbul baaxin mooy nouvel ordre mondial yi nga xam ne ay théorie du complot lay doon yoo xam ne seen objectif yëpp pour domination planétaire lay doon, maanaam fexe ba yilif àdduna bi ak képp koo xam ne yaa ngi dund ci àdduna bi. Loolu mooy seen ay objectif. Sëriñ bi nag fàggul nañu, teel nañoo fàggul loolu, ñu koy moytandiku. Ni ñu koy moytandikoo nag mooy xam suñ bopp d'abord, xam ne ñun ay jullit lañ, bokkuñ pas-pas ak keneen ku dul jullit, xam ne it ay murit lañ, dafa am lu ñu sëriñ bi jàngal, ñu war cee tënku, war cee dépendre. Loolu lépp buñ ko xamee rek ni ñuy dundee dina gën a am solo. Kon duñ guddal, foofu rek la ñuy wàccee kàddu yi, di sant bu baax sëriñ Maam Thierno ci jàngat yi nga xam ne indi na ko ci Matlabul Fawzeyni, muy xasida goo xam ne saa yu ne rek war nañ koy gën a jàngat ndax lim làmboo ci ay njariñ. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla mu fay la yiw, ñu yàgg koo teewe barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.